Li nga xamante ni mooy Étoile TV Sénégal wala boog ngay suivre GP TV Sénégal. Ay ca tey mu nekk deuxième édition méga show bi nga xamante ni ay ca Khoum sa Boss moo koy organisé fii ci UPIS. Ay ca le boss du game, waaye wala boog ndaanaan bu mag bi bu xam xam ni ndaanaan la, ràññeen ko lool fii ci Tivaouane, muy Khoum sa Boss. Tey ma taxaw ak moom itam benn ndaanaan, waaye itam kenn dootu ko natable fii ci Tivaouane, muy Gora Mbaye. Gora Mbaye nekk artiste bu nekk ndaanaan. Gora Mbaye, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maaleykum salaam di Lamiro. Yaa maa ngi fay di sant Yàlla bu baax, di am contentement si lii.
Ay ca Gora Mbaye, ñu gis ni ñu ngi génnoon weeru koor gi. Ku ne xam na ni weeru koor moom artistes yi du ñu tëgg, dañuy daal di dem daal di denc galañ yeeg denc ndënd yi ba nga wari daal di doog daal di def li nga xam ne mooy ambiance. Tey mu nekk deuxième édition méga concert bi nga xam ni Khoum sa Boss, le boss du game, moo ko woote fii ci UPIS. Tey artistes yi Tivaouane daje fi, waaye tam population Tivaouane bi yëpp daje fi. Lan ngay wax ci loolu lu mel noonu?
Waa, dem contentement, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di leen wax initiative bi rafet la, ndax Khoum sa Boss doomi Tivaouane la, ñun ay doomi Tivaouane lañ. Ndamam suñu ndam la, defetam suñu defet la. Kon dañuy man ko doon benn, ànd ak moom doole ko bisam bi jeex si kàttanu Yàlla, ndax Olof Njaay dana wax naa xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag, ndax Khoum sa moom macha Allah loxoom set na, moo tax mu bokk ak mag ñi.
Ay ca xale bu loxoom setee day mën a bokk ak ay mag, moom la Gora Mbaye wax. Sànq gis nañ ko ci kaw seen bi, mu mel ni Gora Mbaye li nga toog un mois woyoo moom moo tax tey baat bi teel a sonn, wala bokk Gora Mbaye ci koor gi daan na làqatu këram di préparer gars yi lu neex.
Waaw, lii lépp li ko waral moo travail gu métti rek. Koor gi yëpp daanaka noppalu ñu toog travail rek. Wax na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di ñaan Yàlla rek gars yi teg ñu loxo, ñun ay doomu Tivaouane lañ. Dina bëgg gars yi poussé ñu, teg ñu loxo, ndax xamuñu ndax dañuy jàng. Ndax man jàpp naa ne ku Ndiaga Mbaye di sa maam, Alaaji Gora Mbaye di sa maam, da ngay woy par force. Dëgg Yàlla, man dama bokk ci ndaanaan yëpp. Famille bi ma bokk ñëpp ay waykat lañ, Sambu ak sama yaay bokk ndey ak baay, kon war naa mën a way. Kon di ñaan waa Tivaouane lañu teg ñu loxo bu baax, ñu poussé ñu. Ñaan sutura nag, Yàlla yàq ñu fi yàq yeggul.
Ay ca mi ngoog, nee na ku Ndiaga Mbaye di sa maam, nga nekk waykat bu ñëpp di ràññee fii ci Tivaouane. Gora Mbaye ba tey ma toog ak moom. Gora Mbaye, lan ngay lancer message pour ki nga xamante ni tey moo woote deuxième édition méga concert muy Khoum sa Boss, en tant que moom mu nekk rappeur, waaye yow nga nekk mbalaxmaan, ngeen bokk Tivaouane, lan ban message nga koy jox pour moom tey bésam bi?
Waa, tey bisam la, tey bisu tur bu ren lay tolloo, ndax Khoum sa Boss moom lay déggante, Yàlla def ñu bokk benn manager, moom Arfa moo ko yor, Arfa moo ma yor. Di ko ñaanal Yàlla nag, fi mu bëgg a àgg moo ko xam, Yàlla ko fa Yàlla àggaleel, Yàlla ko Yàlla yóotul ay loxoom, Yàlla ko Yàlla jàppale, Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla aar ba fi ñuy dégg rapport yi mag yi ñu dégg fa, ñun tamit même chose, fi ñuy dégg artiste yu mag yi ñu dégg ñu fa.
Ayca, merci beaucoup, jërëjëf Gora Mbaye, moom tam mu nekkoon ndaanaan, sànq yëg na fi way lu neex. Ayca, ñu koy jaajëfal. Ayca gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, tey kii woote moom mooy ayca le boss du game, ki nga xamante ni ndaanaan bu mag bi kenn dootu ko natable fii ci Tivaouane, muy Khoum sa Boss. Waaye itam ñu fekk fi ñaari jongama ak ki nga xam ne moom lañu duppee bés bi tey, mu def tagalam, waaye itam def sañseem bu am jom, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay xaritam, ñëw daal di jàppale ki nga xamante ni moom mooy Khoum sa Boss. Ma nuyu ko bu baax a baax. Soxna Aram, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
En tant que yow ngi mi nga xam ne yow la ñu duppee bés bi tey, lan nga mën a wax waa Tivaouane ak lan nga mën a wax borom bés bi, lan nga war a wax ci moom muy Khoum sa Boss?
Ah, xanaa kontaan, kontaan vraiment, parce que man bi ma woowee ni ma yow laa tuddee bis bi, franchement doo ma ko woon. Mu ni ma yow laa ko tuddee, envoyé ma kii bi ni ma xoolal. Après ci laa gis sama tur ci suuf. Man ak moom nag ñoo bokk ndey ak baay, bettu ma, parce que man ak moom wax dëgg Yàlla amuñu réeroo, amuñu nëbboo, ñoo bokk ndey ak baay, duñu xuloo, amul benn kii. Donc bu ko jëlee tuddee ma ko, damay kontaan, kontaan aussi ci waa Tivaouane dañ ko fekk see, kontaan ci moom aussi.
Ayca, mu bokk ak moom ndey ak baay, muy Aram Xuma, di mag ci kii woote tey fii ak fii ci UPIS, muy Khoum sa Boss. Ba tey Aram Xuma, ñu koy laaj moom digganteem, xam nga ku ni mag ak rakk ñoom ñaar des fois seen diggante des fois dina xaw a am ay jàppal bàyyi, ndax moom digganteem ak Khoum sa Boss loolu am na ci, soxna Aram?
Avant amoon na ci, parce que avant man ak moom bi ñuy gën a nekk xale, comme ni nga ko waxee, xam nga mag ak rakk moom mooy loolu, moo ma mag, mais man ak moom doon nañ am comme affaire kii yooyu, affaire xale rek, xeex bi kii fii mooy wax dëgg Yàlla. À part ça moom amuñu benn problème. Daf may ne damay woo di ma nemmeeku tout le temps, bokkuñu fu ñu nekk man ak moom, mais tout le temps daf may woo di ma laaj ci lu ma nekk. Wax dëgg Yàlla, déggoo moo am suñu diggante, amuñu benn réeroo.
Ndeysaan, am na solo. Tey lan nga koy ñaan en tant que mu nekk artiste, nekk ndaw fi ci Tivaouane, lan nga koy ñaanal?
Ah, xanaa di ko ñaan mu gën a yokk góorgóorlu, en plus mu gën a xool xale yi nga xamante ni ñoo topp ci gannaawam, am ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg, parce que déjà nga wootee ñu wuy si la nekkul lu yomb.
Kon boo ko amee, da ngay gën a sant Yàlla, nga gën a yokk góorgóorlu. Comme xale yi ci loolu lañ ko bëgg, mu gën a yokk góorgóorlu, comme ça mu gën a liggéey, gën a dem ci kanam. Man loolu laa koy ñaanal.
Ayca, merci beaucoup. Mu nekkoon Aram Xuma, nekk marraine bés bi, moom itam nekk ci mag ci kii di Khoum The Boss. Ba tey ma taxaw ak moom, moom itam tey mu ñëw jàppale si kii nga xamante ne moom bés bi. Soxna, tur bi ak yow la kan ak fan nga dëkk, lan moo sa présence tey ci bés bi tey bi?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man la Ndeye Khady Xuma. Ibou sama grand frère la. Presque mën naa ni ñoo bokk passé ndoo suñu enfance yëpp. Mën naa ni déménagement moo ñu séparé, mais malgré ça nous sommes toujours des frères et sœurs.
Des frères et sœurs. Moom tam, comme ni mu ko waxee rek, ku ni wax frère et sœur, comme ni ma laajoon sànq marraine bés bi, loolu laa koy laaj moom ba tey. Mu ni Khoum The Boss sa frère am la. Yow ak Khoum The Boss daa ngeen am ay jàppal bàyyi ci kër gi am déet?
Non, peut-être affaire de xale temps booy, mais depuis bu ñu xamee xàmmee, ñu commencé màgg, amuñu woon ci benn plaignant. Moom peut-être ñun moom lañ doon àndal di defandoo lépp, suñu frère la woon, mais amuñu woon ay copines en fait. Ñoom lañ defoon suñu xarit, ñoom lañ doon passé suñu enfance yëpp, ñoo màggandoo, fowandoo, defandoo lépp ensemble, franchement.
Merci beaucoup. Mu nekkoon tey marraine bés bi di soxna Aram Xuma, ànd ak rakam, ñoom ñu ñëw jàppale si kii di ki nga xamante ni moom mooy Khoum The Boss, le boss du game. Ba tey mu woote fii ci UPIS, ñu jaajëfal leen. Ayca, merci beaucoup. Yaa ngi ayca. Ba tey moom itam mu nekk ndaanaan, kenn dootu ko natable fii ci Tivaouane, muy borom la set. Ku ni borom la set, xel day dem ci Tafa VIP, borom ambiance bu neex bi, Tafa VIP mi nga xam ne ni moom moo wootee le 7 fee ca camp sapeur bu Tivaouane. Moustapha, tey ñu fekk la UPIS, mu nekk deuxième concert ak ki nga xamante ni moom mooy Khoum The Boss, le boss du game. Tey lan moo waral sa teewaay en tant que mbalaxmaan?
Waaw, avant tout damay nuyu waa àdduna, di nuyu waa Tivaouane, di nuyu ñëpp, di la nuyu yow mi, di nuyu xum mi nga xamante ni tey moo tax ma ñëw. Xum nag dañoo bokk benn koñ, suñu miir kër yi benn miir a ci dox, kon ñoo fowandoo seen kër laa fowee sax. Mu doon sama xarit, doon sama waay, man ak moom duñ toog journée de dëgg. Kon nag tey c'est normal ma ñëw ci bis bi, ndax nag mbalax maa nag rapport bi dañoo war di essasante muy gën di neex yee.
Ayca, comme ni mu ko waxee rek, mu ni mbalaxmaan ak rappeur dañoo war di saafonte saa su ne, waaye nag ku ni mbalaxmaan ak rappeur, des fois mu am ay difficulté seen diggante. Ndax tey en tant que yow nga nekk doomu Tivaouane, dëkk fii, nekk mbalaxmaan, est-ce que sa diggante ak bépp rappeur rek, comme sa diggante ni nga ko defee ak Khoum The Boss, ñaan nga Yàlla sa diggante moom itam ratax ak bépp rappeur bu nekk fii ci Tivaouane?
Waaw, ñaan nañ Yàlla suñu maanaam suñu xol quoi, suñu xol. Li ñuy ñaan Yàlla mooy ñu sekk ak ñëpp jàmm, sekk ak ñëpp salaam, ndax nag jàmm mooy doxal réew. Te nag defe naa ni ñun ñooy mente suñu bopp xaalis. Ndax nag tubaarikàlla, kenn ku si nekk boo seqee ak sa morom jàmm ak salaam, tubaarikàlla, kenn waxu ko comprendre. Waaw kay, loolu.
Ayca, léegi lan ngay wax ci la bés bi nga xam ne moom la ñuy def muy le 7? Le 7 moom xam naa du yomb, ndax ñun animateurs yi pare na.
Xam nga la ma waxoon interview bee passé, dama ni ku war ñey rek loo waraat warit lay doon. Te nag la set ci kàttanu Yàlla fi ñu dëkk ay lan ay set. Te nag sarax boo ci xoo bi ci gën a baax mooy juróom-ñaar. Kon nag la set du yomb.
Du yomb. Ayca, merci beaucoup.
Ku bëgg a gis loo xamante ni fu mu ko natt rek wees na.
Jeex na, jërëjëf. Mu nekkoon Moustapha VIP, borom le 7, mu woote fee ca sapeur pompier bu Tivaouane.
My number one, my number one, girl, my number one. Dëkkal naa la sama xol fu sore, yaay sama oxygène, yow lay nooyee. Licence la wala mérite bi ma dénkee sa xol. Sama number one, sama xarit, duma musa foowee sa xol. Man miir naa jooy ci yow, bébé, bébé. You are my number one.
Le Big Boss moo woote ni spécial ndewenal, jagleel ko waa Tivaouane, waaye itam jagleel ko képp kuy artiste. Tey mu jël lépp daal koy tuddee ki nga xamante ni moom mooy Habib Dramé. Ku ni Habib Dramé xam njàmbaaram fii ci Tivaouane, ku ni Habib Dramé xam bëgg Tivaouane am, ku ni Habib Dramé xam ko ci jàppale jeunesse bu Tivaouane. Tey ñu tax ak moom mu ñëw UPIS, def forte délégation bu am doole, ñëw fas yéene soutenir rakkam, fas yéene soutenir tamit artiste Tivaouane yi. Ay ca, monsieur Habib Dramé, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, sëriñ bi. Ñu ngi lay nuyu aussi, di nuyu équipe bi yëpp, di am contentement ak mbégte ñëw bokk ak yéen bés bi. Vraiment da nga may ma présenté ñi nga xam ne ñoom laa àndal, muy délégation bu am solo. Comme ni nga ko waxee, kii nekk sama gauche di Mamor Awasi, di sët ci Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, di aussi sunu directeur technique, yor sunu orientation. Maa ngi ànd aussi ak Sana Diène, Ak Abdou Seck, ak Modou Cissé, ak ki nga xamante ne si mooy Fatima Wane, di ànd ak Mouhamed Nazir Siva, ak ki nga xamante ne si aussi mooy Adja Aram Cissé, ànd asi aussi ak Jamil Touré ak Khalifa Ndiaye, ak ki nga xamante ne si mooy Fat Kiné Dramé, ak ki nga xamante ne si mooy Rokhaya Dramé, ak Modou Gueye Ndiaye, ak ki nga xam ne mooy Papa Seck, ak So Zo ki nga xamante ne si moo yor waa EPC, ak ki nga xamante ne si aussi mooy Mansour Barxaw mi ñëpp xam ko ci Tivaouane. Loolu mooy délégation bi.
Délégation bi.
Macha Allah.
Ayca, macha Allah, mu nekk délégation bu rafet lool. Tey ku xool seen taxawaay xam ni ñoom itam ay jàmbaar lañu, dara yëkkatiw leen ngir développement wu Tivaouane. Waaye ba tey, monsieur Habib Dramé, tey ki nga xamante ni moom moo organisé lii, moom mooy ki nga xamante ni moom la ñu duppee le boss di game, kii di Khoum The Boss. Tey mu jëral la li nga xamante ni mooy cër bu rëy bi, jël lépp daan la koy tuddee. Ban jàngat nga ci gis?
Waaw, am ci mbégte rek, parce que man li ma yàgg a gëm mooy que ni ñun jeunesse bi, ñun ñoo mën a defante suñu biir ay autorité. Du ñeneen ñoo ñuy def ay autorité, du ñeneen aussi ñoo ñuy def ay responsable hautement distingué fii ci Tivaouane. Ñu nekk ñoo ko mën a defante. Te Xum bu jëlee événement bu toll nii tuddee ma ko, ku ne xam na ni du xaalis taxul, parce que ñi ko fi ëpp Habib ñi ngi fi. Ku ne xam na ni du tur, ku ne xam na ni du daray àdduna, mais considération la ak aussi jàpp ni ñun ñoo bokk benn génération, mais aussi ñun ñoo bokk li nga xamante ni si mooy dénominateur commun, mooy l'émergence de Tivaouane dans sa globalité. Su ma nee dans sa globalité nag, mooy domaine culturel day dugg, muy domaine religieux day dugg, mooy domaine entrepreneuriat day dugg. Te ku xam ñi nga xamante ni si ñoom laa àndal, boo leen xoolee di nga ci gis ay entrepreneur, boo leen xoolee di nga ci gis ay enseignants, di nga ci gis aussi ay ñoo xamante ni si dañuy yëngu ci fànn bu ne, lépp pour njariñu Tivaouane. Donc Xum bu jëlee honneur bu rëy bii jox ma ko, benn dama ko ci sant, gërëm ko ci, muy honneur boo xamante ne si rëy na ci man trop, parce que aw ma alal ju ma ko jox, aw ma xaalis, aw ma daal, mais aussi am naa yéene ci moom. Te yéene bi ma am aussi, yal na ko Yàlla sottil, parce que yàgg naa ko sopp, wax naa ko ko, wan naa ko ko. Ñu amoon ay projet en commun, commencé nañ ko, bëggagun koo dévoiler fii, ñi ngi ci di ci liggéey. Mais aussi lii, ce n'est que le début du commencement. Te encore une fois dañuy wax ni Tivaouane lii la soxla, mooy ay jeunes yoo xamante ni si li nga xamante ni si dafa nekk ci ñoom, ñun ñu fexe ba mu génn, parce que ku ci nekk rek am nga benn jeune boo xam ne day nelaw ci yow. Mais acteurs yi nga xamante ne si ñoom la ñuy wax des acteurs de développement, ñooñu ñoo mën a fexe ba éveiller jeunes bi nga xamante ne si moo nekk ci ñoom. Te Xum dafa bokk ci nit ñooñu noonu. Qualité am kenn dootu ko werante, yaram kenn dootu ko werante, mais aussi xam fi mu teg tànkam kenn dootu ko werante. Donc ñun aussi duñ def lu dul doon ay source d'accompagnement pour au moins moom mu accomplir à bon ses missions, mais aussi ses ambitions.
Ayca, merci beaucoup. Mu nekk kàddu yi am solo, yaakaar naa dégg ñëpp ko déggandoo, muy monsieur Habib Dramé. Et comme ni ma ko waxee woon sànq rek, nee naa leen dara ñoru ko lu dul développement Tivaouane, waaye itam dara ñoru ko lu dul jàppale jeunesse bu Tivaouane ñu jëm ca kanam a kanam. Kon dañuy ànd ak moom, moom ak délégation bi, ñu dem ci biir, dem xooli Khoum The Boss tey lan la leen daral. Ayca, ñu dem. Ayca, comme ñoom ñoo sekk sama ginnaaw, muy monsieur Habib Dramé, mu ànd ak délégation bi nga xamante ni tey mooy délégation bu am doole, ñëw fa seene wuy si rakam, ñëw fa seene wuy si le big boss, le boss du game, le meilleur de sa génération, l'homme que tout le monde nous demande, qui n'a jamais perdu sa valeur. Borom épice la ñu ko tuddee, ki nga xam ni moom képp, moom rek, moom dong mooy woote épice, épice daal di fees dell. Ki nga xam ni nee naa leen, ki nga xam ni nee naa leen xale yi ñoo ko bëgg, mag ñi ñoo ko bëgg, ki nga xam ni moom rek mooy woote épice, épice daal di fees dell. Tey mu jagleel ko monsieur Habib Dramé. Monsieur Habib Dramé ñëw na, tàccu leen ko. Monsieur Habib Dramé est là ce soir, mu ànd ak délégation bu am doole. Tey mu ànd ak ay mbokkam, ñëw daal di dajale jeunesse su Tivaouane, ñu ñëw fas yéene jàppale Khoum The Boss, le boss du game, Khoum The Boss, le meilleur de sa génération, Khoum The Boss, l'homme que tout le monde demande, qui n'a jamais perdu sa valeur. Dama ni monsieur Habib Dramé yegsi na avec sa forte délégation. Monsieur Habib Dramé ñëw na, ñëw fas yéene jàppale rakkam, ñëw fas yéene jàppale le meilleur, ki nga xam ni ndaanaan la, ki nga xam ni mooy borom épice. Voici monsieur Habib Dramé avec sa forte délégation.
Habib Dramé avec sa forte délégation ñëw fa seen jàppale Khoum the Boss, le big boss, le boss du game, mu ànd ak délégation.
My number one, my